Allo, waaw, kooku la wan.
Nam naa la.
Gëj naa la dégg baay.
Déggoo ma, gisoo ma, yónneewu ma, no.
Wow bro, gang, da nga ma mës a yónnee baay.
No.
Waa léegi nag.
Dara safatuma.
Xamoo sax ban xeetu dëmm ngay waxal.
C'est nous qui s'en bat les couilles.
Ok.
Man dama réew ba mel ni Balotelli.
Booy, yow da ngay réew réewlu rek.
Fit bu dëgër aka Machiavelli.
Yow ngay tàppet.
Yow sa doole dafa néew, bul tekku nit ku la gën a dee.
Yaa ngi mel ni bant di am looy wax. Booy, da nga réew de, bàyyi naa la ak Dip.
Dip kaay.
Doo defee gàtt.
Wow Dip, génnal ci wax ji, bugguma la indil coow ndaxte matoo nit. Ah waaw kay, mooy li gën de.
Caka nga doo couple man.
Mais wan, yow lu tax nga bëri problème?
Commissaire Malaaka ngay am yërmande dem chômage.
Fils, da ngay weere quoi.
Xanaa may fóot yére dimanche.
Fóot lan? Weere ngay wax, wax weer. Nekkuñ di punchline.
Jamono la, jamono la, jamono la, jamono la.
Nekkal nit.
Juddoo wu ma pale.
Après daa tax nga war a réew.
Ama chance nekk fi sa papa, non, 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 non.
Moo tax ku la xool yërëm la.
Dooma xool ba gis yërmande, non, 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 non.
Amoo xaalis booy.
Borom xaalis mësta calculer weer.
Mais gars yi, lu tax ngeen di bëgg di dugg sama appel nii?
Sénégalais moo dëgër ndeyu bopp.
Xoolal ma kii moom, jaalam bu sori.
Góor jigéen nga.
Demal nga tuuri mbalit yi laa wax.
Pas de parler, il faut un référendum sûr.
Waa merci.
Maanuwul ma maytu mis ko may ko Mandela.
Pourtant maandu naa de. Mais sinon dégg naa da nga jël yoonu AIBD bi. Foo doon dem baay?
Génn kaso tëddi Dubai.
Ah, Dubaï quoi, foofu dégg naa lekk la bëri.
Lekk na fa ginaar, lekk fa croissant, lekk fa pizza.
Yow tiit nga def, wooye naa la blindé dëmm, yow coob rek ngay def.
Ku gis-gisam gàtt rek gumba la.
Waaw, sa gis-gis a sori moo tax nga dem ba Dubaï di uti coob.
Ñuy duñu dund ngir mën a lekk.
Jarul nga koy uti Dubaï, xanaa amoo ko gàlle.
Balaa ñuy coob dëgg ceeb des rek.
Oh, pourtant yéene naa la coob bi de.
Sama yéene day la maa ni nga may li nga ci teg ni moo ñaaw.
Non bro, bul wax loolu waaye. Pourtant ngaa ko dama lay considéré sama rappeur nga.
Bu ma ñàppati ndayam déglu sax.
I ngaa ko fippu na nag. Waa mais Jo. Coupé dama ay fall. Allo, waa kooka la Bass.
Man la Kaana Bass, ñu may woowee ba Bass the Ball.
Waa yow foo ne, gars yi déggatuñ la de.
Maa ci sama bopp.
Non yow, est-ce que gars yi suuluñ la nga bàyyi?
Yu ma ko talul.
Saa yi loolu est-ce que du prétexte rek?
Foog ma sori lépp lu ci sama vibe.
Léegi loo tal?
Bébé, maa ngi am suma jeune.
Bass, est-ce que nekkul sa inspiration ya fa jaaree jeex?
Dafa compliqué.
Moo yow léegi paa nga gëmal loolu, gars yi léegi ñu daaneel la.
Yéen ngeen di xool lu ngeen di daanele paa bi.
Te ngaa gëm Yàlla xam ni booy jël nañ place bi.
Damay muñ.
Moo gën de, gars yi Dip lañ fal.
Fils bu dee ki nga fal ngay xaar mu faj sa soxla, ndax sa bopp ndax ëllëg mu war la.
Waaye noppil, booy bi tendance la.
Bul topp tendance.
Yow 2016 nga pare depuis sa mixtape ba.
2020 damay tegu meen.
Waa ñu ngi si 2020 nag, ana nga? Dégg naa Zo mi ngeen misé woon moo yàq plan bi yëpp.
Boo gisee ku yàgg mar bu ko denc sa daa.
Ah, Zo amul xaalis.
Grand bi mu ngi fayeeku.
Du tere nga sant caga.
Mais.